Wóoree ne kenn rendiwu ko mbaa boog rendiwuñ ko ni lislaam waxe, mbaa boog ka ko rendi du ab julit, du ab yahood, du ab nasaraan, leneen la, ba tey kon ab julit du ko sañ a lekk, dañuy wóor ne kon lu araam la ci ab julit. Mu des nag buñ ci amee kumpa, xamunu ba xam ndax rend nañ ko wala rendiwuñ ko, xamuñu it buñ ko rendee ka ko rendi ndax jullit la mbaa yahood mbaa nasaraan mbaa leneen, nga xam ne daal xamuñu ba xam sart yi daje na ci wala dajewu ca. Loolu moom moo di lënt. Hadis ba nag daa wax ne mbir yi da ci am yoo xam ne lu Yàlla daganal la te mu fës, ñu bari xam ko mbaa ñépp xam ko. Am lu araam loo xam ne noonu la mel, ñu bari xam ne ni lu araam la mbaa ñépp a ko xam. Mu ne waaye nag ci diggante bi am na fi lënt loo xam ne ñu bari mën nañ koo umpale, duñ xam àtte ba ba xam dafa dagan wala dafa araam. Loolu nag nee na ku bëgg a mucc danga koy moytu, waaye boo ko jegee rek soo wëttuwut da nga dugg ci lu araam. Dafa mel ne nag jullit ñi dañoo xaw a sàggan lool ci googu wàll, maanaam ci rendi na lislaam waxe. Te lislaam moom lum daganal ci xeet yooyu itam day wax ne dagan gi mi ngi ko teg ci kaw ñu rendi ko. Bu fekkee rendiwuñ ko rek dagan googu du ci am, rend gi rek mooy la koy daganal. Kon nag jullit ñi war nañoo sàmmonteeg loolu, di xam ndawal gune balaa dugg ci réewum jullit ñi fan la bàyyikoo ak ndax jaar na ci yoon wa lislaam bëgg wala jaaru ca. Bu ci jaaree ñu bàyyi mu dugg, bu fekkee jaaru ca ñu bañ ne du dugg. Li ci xaw a doy waar nag daa mel ne ba ci réew jullit ñi dañu am ay machine yoo xam ne ñoom ñooy féetewoo rendi. Nee nañu machine bi bu jur dikkee ba taxaw fi kanamam day daal di këkk rek bopp bi mu tàggali ko jëmm ja, nga xam ne boobu rendi moom dëppoowut ak li lislaam santaane. Wattaanu dëbb ga fi labbati ca potax ba, naxrun moo di ak loj fil ibili ci gëléem ya, wal baqaru naya al amraani yaari mbir ya, mu'tadilun aji yamoo la fiihaa ci ñoom. Dañoo waxoon ne am na ñeenti façon yoo xam ne bu ci nekk mën naa lewetal ndundat wa, ñu koy tudde ak rendi. Wax na ci benn nag mooy rendi bi nga miin, mu jàll si ci loj. Loj mooy bu dee gëléema loj rek lañ koy def, ndegam jumtukaay ja am na fa te mënees na ko. Loj nag mooy nga jël jumtukaay ja jam ko ca xóot xóot ba nekk ca dënn ba, mu dem ba laal xol ba, mu daldi dee. Loolu moo tudd loj. Gëléem moom rekk lañ koy def. Nag nag la wax ne mën na yaar yépp. Nag mënees na koo loj, mënees na koo rendi, waaye dañuy wax ne alimaamu Maalik rendi moo ko gënal ci nag, teewul nag nangu na itam loj ga. Bu dee gàtt nag muy xar ak bëy, Ak xeeti ganaar yeeg kanaar yeeg yooyu miin kër gi, ak lu mel ne bu dee rëbb ci àll ba te jekku na mu rëbb ba mën koo rendi, yooyu yëpp dañ leen di rendi moom, kenn du leen loj. Waaye nee nañu bu ñu nee nàngam dañ ko war a loj, bu daanu woon ci mpax te mënees koo loj waaye mënees na koo rendi, kon rendi ga dal nay doy. Bu ñu nee nàngam dañ ko war a rendi itam, ni ki xar mbaa bëy ak lu mel noonu, bu daanoo ci mpax te mëneesu koo rendi waaye mënees na koo loj, ba tey kon buñ ko lojee mu baax. Mu des nag bu fekkee ne nam daanoo ca pax ma mëneesu koo loj, mëneesu koo rendi, lañ man mooy jam ko rekk noonu ba mu nàcc ba faatu. Am na ñu bari ñu wax ne loolu kon du ko taxa dagan, waaye Ibnu Habib moom ngi bokk ci kilifa yi ci yoonu Maalik, moom nee na ah kay, mu des na ko jam ba deret génn ba mu faatu rek ñu lekk ko, ndax loolaay sàmm alal ja, te suñu boroom dafa bëgg ku sàmm alal, bañ koo yàq, bañ koo sànk. Nee nañu nag ku yóbbu jàpp ci waxam jooju, ndax ak yaatal la, te lislaam ak yaatal la. Saxiixuhaa aji wér seen yekk fi dana doy bihi ci moom saylu dami sotti ko deret ja, ñu koy wax yooluk deret ja. Wa quwwatu taxriiki kàttanuk yëngutu ga. Ak taxriik daa mel lu amee at taxarruk fii di saqami, nekk na ci boroom jàngoro ja. Lañuy rendi la wax ne mën naa am mu wér dara dalu ko, mën naa am mu wéradi. Wéradi ga mën naa àgg ci buñ ko rendee mu dee, buñ ko rendiwut mu dee. Foofu am na teqale. Lu wér moom buñ ko rendee deret sotti ko rek dal nay doy, dagan na ñu lekk ko. Waaye nag lu wéradi moom lay tax mu baax mooy bañ ko rendee deret ja ne paf mbaa mu yëqu bu baax a baax. Waaye lu wéradi buñ ko rendee te deret ja ñëwul paf yëquwul bu baax rek, kenn du ko lekk. Bu fekkee jur ga dafa lekk nag luy tax biir ba néew di fodo daan, dañ koy boole ci xeet yi tawat, nga xam ne buñ ko rendee deret tuuru rek du doy, dana aajowoo mu ñëqu bu baax a baax mbaa deret ja ne paf génn génn gu am doole. Illal xaniqata ndare lañu xerandi, li lafzi ma akala sabuhu illa ma, ba ci baatub ma akala sabuhu illa ma. Wal istisna seetee ga ittasala jokku na. Bu ñu nee lu tawat ak lu tawat ji metti metti nga xam ne buñ ko bàyyi itam day dee rek, ñu wax ne buñ ko rendee rek bu deret ja ne paf wala bu yëqoo rek bu baax a baax mu doy. Dafa am yoo xam ne Alquran da leen a tudd, ràññeel leen, ñu am seen àtte bopp. Loolu moo tàmbalee ci xurrimat alaykumul maytatu waddamu wa laxmul xinziiri wa ma uhilla yoo ba ca wa ma akala sabuhu, dolli ca illa ma zakkaytum. Araamal nañ ci yéen médd suñ leen ko jëfandikoo. Teg ca deret ju ñu fis.
Deret ju ñu fis waxoon nañ ko ci gannaaw, mooy deret joo xam ne bu ñu rendee rek mu tàmbalee sottiku, wala bu jëmm ja gaañoo mbaa ñu jam ko rek mu tàmbalee nàcc. Loolu mooy deret jooju sobe la, araam na ñu lekk ko, kum taq sax te nga mën a tàggoog moom doo ko sañ a julliwaale. Dafa jàll nag teg ca loo xam ne bañ koy rendi dañ caa tudd turu lu bokkut ak Yàlla, niki aw xërëm mbaa yonente Yàlla Isa mbaa yaayam Maryam, te tuddaale wuñ ca turu Yàlla. Mu tekkee nag lu xerandiku ak lu ñu fàdd wala lu barastiku bàyyi ko ci kaw daanu, wala loo xam ne moroomam da ko doon daan, wala lu aw rab jàppoon tàmbali koo lekk. Yooyu yëpp daa wax ne araamal nañ ko ci yéen, teg ca nag lu may ngeen rendi leen. Bu ngeen leen rendee moom danañu baax. Waaye foofu nag settee boobu mu wax ca lay dellu, illa ma zakkaytum. Settee boo ko déggee mooy wax lu mat ñaar mbaa lu ko ëpp, dugal leen ci ab àtte, maanaam jox leen benn àtte, gannaaw ba am koo ci génne mbaa ñoo ci génne. Mel ni nga ne ña nekkoon ci jàkka ja ñépp nekkoon taxaw di julli ba mu des Góora Njaay. Kon Góora Njaay ba nga waxee dugal nga ko, waaye génn nga ko ne moom bokkutoon ci ña taxawoon di julli. Loolu la ñuy woowe seetee bu jokkaloo, ndax seetee mën naa jokkaloo, mën naa dagg. Jokkaloo nag mooy kañu génne ne moom bokkut, mook ñañ ko génne ñoo bokk wenn xeet. Munqati nag seetee bu dog mooy bi nga xam ne ñañu génn ci àtte ba ak ñañ tuddoon bokkuñu aw xeet. Mel ne dem ne ña nekkoon ci jàkka jooy ñépp taxawoon di julli, mu ne nag ba mu des mbaam ya nekkoon ci bitti, mbaa mu ne ba mu des xar ya nekkoon di for ca wet ga. Kon xar yam génn wala mbaam ya bokkuñu xeetu nit ñu doon wax, loolu moo tudd munqati. Bu ñu nee seetee bi fii dafa jokkoo, mooy illaa ma zakkaytum jooju lañ ci jublu mooy yee mu tudd kat bu fekkee ne pàdd ya demut, pàdd ya mooy yi nga xam ne bu xasee gaañ ci jëmm ji rek day dee faw. Yooyu la ne kon bu fekkee pàdd ya gaañuwut, kon bu ngeen leen rendee dagan nañu, sañ ngeen leen a lekk. Waaye nag su pàdd ya xësee dem moom, su pàdd ya xësee gaañu, rendi ga du ci amati njariñ, medd na ba noppi. Moo tax yax bi teg ci in unfidat, ndéem wéyaleef na maqaatilun ay pàddu. Su pàddu ya xësee dem daal moom jeex na, rendi ga du ci amati njariñ, du ko taxa dagan. Kon nag xàmmee pàddu yi dana ci baax. Pàddu yi lay wax naa wa tujmau def na leen boole fii xamsatin ci juróom. Wax ye ñoom nuqaahun mooy yuq kay nekk ci doq tey jàpp ca ndigg la, yuqu tam boobu def na ko dog. Wa faryu aw daajin ak dog ay wadaj, dimaaxun ak xuyuur, nufira goog wisaareef na ko, ka xushwati niki yëfi biir, aw saqbu musraanin Wala bënn ay mbaambuqe, musraan dafa nekk jamhu masiir. Moo ngi jégglu ci waxin ni mbaambuqe noonu lañ koy wax, ñu bari ci ñuy fees xam nañ ko. Jaraa goog daw na, jaraa dafa dellu ci faq bu daa wax ni pàddu mooy juróomi yi: yuq ga nga xam ne moo nekk ca dox ga jàpp ci yaxub gannaaw ga, bu xasee dog loolu pàddu la. Yaari sëdiit yi nga xam ne ñoo séq bëli bi, bu ca genn rekk dogee pàddu la, rawante na ñaar ñépp dog. Yuur ga ca bopp ba bu tasaaroo ba tey pàddu la, muy ñett. Yëfi biir yi niki xol bi ak res wi ak li ñuy wax roño yi, muy rein yi, yu mel noonu bu fekkee jóg nañ seen place te mënees leen faa delloo, ba tey loolu pàddu la, muy ñeent. Li ñuy wax mbaambuqe nag su bënnee doon te bënn ba bën bën bu sew la it pàddu la. Juróom yooyu mooy pàddu yi. Nga xam ne kon da ngay takk ne lépp lu wopp ak lépp ci metti metti nga xam ne buñ ko rendiwut day dee it, du tee rek moom mënees na koo rendi, te bu deret jënee paf wala mu wequ bu baax a baax rek ñu mën koo lekk. Ba mu des nag yi nga xam ne moom alquran da leen a tudd ràññee leen ba noppi teg ca illa ma zakkaytum. Yooyu moom da ngay wax ne lay tax boo leen rendee mu baax mooy pàddu yi nga dégg léegi, benn bañ caa gaañu, maanaam benn bañ caa laatu. Waaye yooyu mu tudd moom bu fekkee ne benn ca pàddu ya laatu na rek, gaañu na rek, jeex na, rendi ga du ca am njëriñ, jàpp nañu mëdd la ba noppi. Wa yundabu def na sopp an naxru loj ga minal qiyaami ca taxawaay ba. Gëléem wala nag loo ci loj dañoo sopp nga bàyyi ko mu taxaw, te bu dee gëléem ga nga bañ koo yësal, bu dee nawa itam nga bañ koo tëral. Wa dabxu sopp nañ rendi ga moom bu jaaxaan mbir mu ñu tëral bi shaqin ci wet shaamin buy càmmooñ mustaqbilan te muy aji jubale ak xiblata xibla bi maa ca la nga xam ne yu zakki dana ko rendi. Sopp nañ nag looy rendi nga tërale ko mu tëdd wetu càmmooñ te jublu xibla boole ci. Bu fekkee da nga di ab càmmooñ nag nga xam ne càmmooñ ngay rendee moom say boo tërale ko wetu ndeyjoor ndegam noonu rek nga mën a rendee. Aw bix na nga leeral maxalla dabxi bérébu rendi ba, xudda na nga daas ashafrata ñaw ka la. Sopp nañu béréb ba nga xam ne ca ngay teg ñaw ka la di rendi nga leeral ko, niki bu dee ganaar nga suqi foofu ba deroo feeñ, bu dee xar wala leneen te foofu bari kawar nga wat ko ba nga xamee ne foofa dana leer. Te it jumtukaay bi nga xam ne moom ngay rendee nga daas ko bu baax a baax ba nga xam ne booy rend rek mu daldi gaaw a dagg la nga doon rendi daldi noppalu fa saasa. Sopp nañu nag bala nga koo rendi nga wan ko ndox ba xam dana naanam ndéet, te boo ko dee tëral ci suuf itam nga tëral ko ndànk, na nga moytu jekki-jekki ni ko tëy fab koog doole dóor fi suuf rek, loolu ñàkki teggin la. Ndax addis ba daa wax ne inna Allaha kataba al ihsaana ala kulli shay fa ida qataltum fa axsinu alqitlata Wa ida dabaxtum fa axsinu addibxata wal yuxidda axadukum shafratahu wal yurix dabixata. Seen boroom dafa bëgg ci yéen leen lu ne ngeen koy def ngeen rafetal ko. Kon bu ngeen dee rey na ngeen rafetal reyin wa, bu ngeen dee rendi na ngeen rafetal rendin wa. Kenn ku ne ci yéen na daas ñëw kaam bam ñëw bu baax a baax ndax mu nofal la muy rendi. Wa yukrahu def na sib at taqtiihu dagg ga qablal mawti ci njëkk faatu ga. Bu rendee dañoo sopp mu bàyyi ba la mu rendi woon sedd mu door a tàmbalee fees mbaa mu door a tàmbalee dagg, waaye rendi seddagul sax mu daal tàmbalee dagg mbaa mu tàmbalee fees, sib nañu ko ndax day dolli metiital lam doon rendi. Wa dawru xufratin ak wër am pax mbaa nga ne wëndeelug am pax li ajlil xiblati ngir mooy ga xibla, maanaam ñàkk ga jublu xibla. Ñu gas rek menn pax te du kenn rekk rendi, ñaar mbaa ñett ñooy rendi, ñu wër nag pax ma di rendeendoo. Sib nañ ko ngir yaar. Benn ba mooy ya ñuy rendi dana ci am yu jubluwul xibla, ndax ndegam pax mi nen la te dañ koy wër bëgg deret ji di sottiku ci biir pax ma, dana ci am yoo xam ne buñ leen dee rendi duñu jublu xibla te dañoo soppoon jublu ga xibla. Ñaareel ba mooy gisante ga ñuy gisante lu ñu war a moytu la, ndax Yàlla dafa leen defal ak yëg. Buñ gisee seen moroom ñu koy rendi, loolu day metti ci ñoom. Wa dabxu ummin rendi ndey yasri dana royaat fii janinin ci mbéemur in tamma ndem mat na xalqun bind ma nabaati sha'ri ànd ak saxu kawar ga. Bu ñu rendee lu jigéen fekk mu ëmboon, bañ ko feesee fekk doom ja dee ci biirub yaay ja, dañuy seet bu fekkee ne cër ya matoon na, kawar ga itam saxoon na, kon mënees na koo lekk, ndax bañ rendee yaay ja mel na ne rendiwaale nañu ko. Su fekkoon ne nag cër ya matut mbaa kawar ga saxut, ñu fekk ko mu dee ci biir yaay ja moom kenn du ko lekk. Suñ ko fekkoon ci biir yaay ja muy dund it, faaw dañ ko war a rendi door koo sañ a lekk. Bu ñu yeexamtaloo ba mu dee rek kenn du ko lekk. Bu ñu yeexamtaluwul nag doon jël paaka bi bëgg rendi rek mu far dee, kon des na ko lekk. Day mel na rek bañ rendee yaay ja daa far bokk ca rendi ba. Aw jëpp na nga waral lil xaj si ngir lott ga niyatan yéene wa basmalatan ak wax bismillahi rahmaani rahim fi ak li waxshiyin ci lekk aw njaay àll mubaahin wudi wuñ daganal xatalahoo wow rey na ko muhaddadun lu ñu ñawal aw jaarihun wala aji jam, maanaam mel ne aw ndeg ment.
Ta'allama woo jàng na ba mokkal. Arsalahu wow yebal na ko mu may yisun aji xàmmee xadd aslama ko tuub na, maanaam nekk na jullit. Day ñëw ci rëbbu. Rëbbu mooy anamu ñetteel bi nga xam ne danay daganal yenn ci dundat yi nga lekk leen. Loolu mooy rab yi nga xam ne miinuñu nit, nga xam ne boo leen jubee ñu daw. Bu dee loo xam ne yoon daganal na ku ko lekk, kon man nga koo rëbbu. Rëbbu ga nag su fekkee yaa koy jam wala nga di ko tiire baru fetal, da nga yéene daal di wax bismillahi, daal di jam mbaa nga tiire balu fetal ba. Soo fekkee pàddu ya demut nga rendi ko, su fekkee pàddu ya dem na baax na, du aajowoo rendi. Faaw day aajowoo jumtukaay ji ngay yor amee ñaw ka, mel ne fett wala jëasi wala xeej wala ngajju ak yu demee noonu. Waaye lu amul ñaw ka moom génn na, mel ni aw yet mënta rëbbu. La man daal mooy nga làggal ca rëbb wa balaa pàddu yaa dem nga gaaw rendi ko. Waaye buñ ne mbëtt mi tëb na, ñu gaaw kenn ku ne jël aw yet dóor rekk ba mokk, du tax mu dagan. Dañuy jàpp ne medd la, ndax yet amul ñaw ka. Faaw day aajowoo jumtukaay ji ñu rëbboo amee ñaw ka. Dañuy sart itam loolee nga doon rëbbu na am fu ca nàcc ci yaram wa. Bu fekkee ne fenn fenn nàccu ca du baax. Bu amul ñaw ka mel ni yet woowu rek, la cay baax mooy ñu fàdd ko rek, benn pàddu bañ a dem, ñu gaaw rendi ko. Loolu moom mënees na ko. Xanaa ndax nga ne balu fetal, balu fetal moom bu amul ñaw ko looy seen itam nangu nañ ko ko rëbboo, dara nekku ca. Ba tey nag man ngaa seet lu ñu rëbboo ji mel ne xaj mbaa ngoob mbaa muusum siiru, nga ànd ak moom mu lay jàppal rab yi. Waaye day aajowoo nga téye ko sa loxo ba gis la nga bëgg mu jàppal la ko, nga daal di wax bismillahi, daal di ko yebal nag mu dem jàppal la ko. Dañuy sart loola fekk nga jàngal ko ba mokkal rëbbu. Lañuy xamee ne mokkal na mooy soo ko nee demal mu dem, soo ko nee taxawal mu taxaw, bu jàppee itam du lekk dara ca la mu jàpp. Ba tey rëbbu kat wuute naag rendi, ndax rendi waxoon nga ne yahood ba nasaraan lu mu rendi ci kaw sart ya nga weesu woon jullit mën na koo lekk. Waaye lépp loo xam ne ku dul jullit moo ko rëbbu, mel ni ab yahood mbaa nasaraan dem rëbb rek jàpp may la ko yow jullit bi, du tax nga sañ koo lekk. Dañuy sart ngay rëbbu di ab jullit te lum néew néew na amuk xàmmee. Lañu waxoon ci ren ni nga xam ne na amuk xàmmee, fii loolu lañ fi wax. Ab dof bu rëbboo ba jàpp itam, mbaa ku màndi ànd ak sagoom, mbaa gone goo xam ne àggul sax ci xàmmee, ñooñu ku ci rëbb itam la mu rëbb kenn du ko sañ a lekk. Bul fàtte it ne boo dee rëbboo aw ndegment mel ne xaj Mbaa lu ko nuru, da ngay téye ca moom ak sa loxo ba gis la nga koy yebal, nga yebal ko ca. Te it bu jàppee lu bokkut ak la nga ko yebaloon, doo ko mën a lekk. Lay baax itam mooy boo ko yebalee rek mu daldi wéy ca la nga ko yebal, waaye bu rombee médd taxaw fa di lekk ca médd ma, gannaaw ba bu jàlloon jàpp loolu andi it du tax nga mën koo lekk. La cay baax de mooy nga fekk ko ca médd ma, téye ko na nga ko téye woon bu njëkk, daal di wax bismillahi yebal ko, nga xam ne kon yebal gu yees la, loolu de mooy tax nga mën koo lekk. Wa ma tawaana te yéexamtaluwut fi tibaaxi itrihi ci topp saawoom sax. Dañuy sart itam boo yebalee ndegment wi mel ni xaj bi nga topp ca fa saasa, ndax bu jàppee loola te fekk pàddu yi demut nga daldi koy rendi, waaye boo ko yebalee toppoo ca yéexamtalu ba nga àggee fekk loola dee na sax, waaye soo ci toppoon ba agsi da nga fekk pàddu ya demutoon nga mën koo rendi. Yow nag nga yéexamtal noonu bañ caa topp ba dikk fekk ko mu dee, dañuy jàpp ne kon daa medd. Bu fekkee it toppoon nga ca waaye yoroo woon jumtukaay bi ngay rendee, mel ni am na ngóor soo àndal ma nga ci gannaaw li gannaaw yore paaka bi nga nar a rendee, wala mbuus bi nga xam ne ca nga def paaka ba ma nga ngóor si ca gannaaw li gannaaw. Yow nag nga dikk fekk mu jàpp ko, pàddu yi demut, nga xam ne waroon nga koo rendi, waaye ngóor si ca gannaaw moo yor jumtukaay bi ngay rendee. Su ngóor sa dikkee fekk loola dee, jeex na, ndegam rendi woo ko rek mbét lay doon, ndax nañ jàpp na nga sàggan. Walam yuqassir, te mbir moom gàttal wut jaarihul aji jam, maanaam loolee mu rëbboo ji muy ndegment fi amrihi ca ndigalam la. La ngay rëbboo ji muy xaj mbaa leneen, bu mu gàttañ lu ci li nga ko yebal ngir mu jàppal la ko. Mooy li ñu waxoon léegi ne soo ko téye woon ba ne ko bismillah yebal ko, mu dem ba ci yoon yi mu gis mbir dal fay taxaw tàmbalee lekk, jeex na. Su jógee ci mbedd ma jàllal boppam jàpp ko andi it du tax mu baax, waxoon nañ ko léegi. Day tax mu baax rek mooy nga fekk ko ca mbedd ma ba téye ko yebal ko yebal bu yees. Xanaa ndax ba mu demee ba jàpp ko dikk nga fekk pàddu ya demut nga rendi ko, loolu de moom saa yu ko jàppee nga dikk fekk pàddu ya demut nga rendi ko, loolu moom rendi gaa koy daganal, nekkatul rëbb gaa ko daganal, waaye rendi ga moo ko daganal. Ba tey it nag boo yebalee ndegment yi mel ne xaj bi toppoo ci nag, waaye la tee nga topp ci mooy da nga jàpp ne moom doo ko mën a jot, ndax la muy dàq ak moom ci boppam nañ bokki gaawe, boo ci toppee itam moom du tax nga jot leen, loolaa tax toppoo ca ko it. Boo dikkee fekk mu jàpp ko te loola dee na ba noppi it du tee nga mën koo lekk, tax duñu ko jàppe ak càggante. Bul fàtte ne it la ngay sañ rëbb mooy loo xam ne yoon nangu na ku ko lekk, Waaye bu yoon ne nangam araam na, ni ki mbaam xuux, doo ko sañ a rëbbu, rëbbu ko du tax nga sañ koo lekk. Kon wax na yett yoo xam lu ci nekk mën naa daganal dundat wa: rendi ga nga xamoon ak loj miñ la wax léegi ak rëbbu mi nga mujj wax. Benn moo ci des mooy loo xam ne kenn du ko rendi, kenn du ko loj, du lu ñuy dàq di ko rëbbu, mel ne xeeti njëréer yi wala sax yi ak xeeti gunóor yeeg jiit yeeg yu mel noonu. Loo ci xam ne amut lor ba dagana lekk itam day aajowoo ñu rendi ko. Fekk rendi ga nag mooy loo defe ne boo ko defee mu gaaw a dee, nga daal di gaaw def ko ko rek, loolaa dig rendeem. Bu dee lu am laaf mel ne njëréer, nga suqi laaf ma jublu ca rendi la. Bu dee aw sax nga dagg bopp ba jublu ca rendi, loolu lépp ak rendi la. Na nga defee nag boo ko defee mu gaaw a dee, boo ko defee te gaawute dee it du tee mu doonuk rendi. Xeeti sax yi nga xam ne ñooy nekk ci doomu gerte wala doomu leneen ci xeeti furu yi, loo ci fekk ci sax moom mën nga koo lekkaale te yéene ca rendi. Mën nga koo lekkaale mook doom ba mu nekk, boo yéene rend gi rek mu doy. Baabul udhiyati li mooy buntu tabaski, wal aqiqati ak gàttub tudd, wamaag la nga xam ne yu baax def na ko daganal mina taxaami ci ñam. Te bëgg dugg nag ci mbirum tabaski ak gàtt bi ñu tudde doom ak xeeti ñam yi nga xam ne Yàlla daganal na ku ko lekk. Sunna léef na li xurri ñeel gor xayri xaajin kook du aji aj bi minan ci minan udhiyatun am tabaski min xayri ijxaafin ci lu dul ak faagaagal xanaay akub coono. Man nga ne it min xayri ijxaafi xanaa in ci lu dul faagaagalub coono, mu daal di koy laaf. Tabaski sunna la ci ku ko man te nekkul di aj Màkka. Bu dee aj Màkka moom addiyu mooy sunnaam. Kon nag koo xam ne armalul ajut